1h di benn waxtu jot ca Mboro Ndëndkat ak Mboro Kaw nekk ca diwaanu Tiwaawan ji dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, gannaaw accident bi 6 nit faatu ca Mboro démb, askan wa yëkkati seen kaddu di sàkku ñu tabaxal leen ca dëkk ba ab caserne sapeur ak tam ab centre de santé ngir ñu mën di taxawu nit ñi accidenté. Moustapha Diakhaté defeere nañ ko, jëbal ko procureur tey ji ci suba. Moom njiitu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bi woon, yoon di koy toppee xotti war ma njiitu réew mi gannaaw kaddu yi mu yëkkati di naqalu ñàmm ñàkk sàmmonteeg protocole bu président de la République. Wàllu yoon ba léegi, Sophie Gladima moom tamit ñi koy déglu pour xóotal dossier bi. Ministre des mines bu nekk kaso gannaaw bi ñu koy toppee lubal ñeel alal réew mi jagleel xaalis bi ñu jagleel loon xeex mbas mi di Covid 19. Président Bassirou Diomaye Faye di tàmbali suba tournée économique bu njëkk bi mu faloog léegi. Dina dem nag ca diwaanu Podor ba dimanche ngir dajeek ñi yëngu ci wàllum koom-koom ak tamit baykat. Jamono soppeeku, cantine yu bëri ubbi ca marché Colobane, wuteeg li daan am, maanaam après Tabaski commerçant yi jël congé, jaaykat yi nag ne foog ñi ñëw ubbi ndax réew mi metti. Reportage Salimata Aw ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay. Laata ñuy jeexale gis-gis di waxtaane ndey mbirum wax sa xalaat ci Sénégal ndax dafa nar a nax saay. Sabab li di liñ jàpp Moustapha Diakhaté ndax yi kàddu ci wàllum protocole njiitu réew mi mu nekk li ci gën a fës ne suñu njee ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kader Lo, Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door action bi am nag démb ca Mboro Ndëndkat war Mboro sur Mer. 6 nit ñàkk ci seen bakken, 9 jël ci gaañu gaañu. Ñoom ñooñ sax am nañ ci gaañu gaañu, ña nga ñu téye ci hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Loolu nag waral ba askanu Mboro di sakku ñu tabaxal leen centre de santé waaye itam caserne sapeur pompier ngir ñu mën di taxawu ñi accidenté. Leeral Cheikh Anta Diop.
Fii ci Mboro ñu nemmeeku accident yi dafay faral di bari. Bu loolee tax askan wi nee nañu accident yu méttee fii faral di am ba ñu ci bëri dañuy ñàkk seen bakkan. Booy jóge Tivaouane dugg Mboro ba Mboro sur Mer. Assane Samb ñu gën koo xam ci Uwa.
Mboro dëkk la boo xam ne dafa enclavé wu. Démb gis ngeen ni accident boo xam ne am na fi six morts moo fi am ak neuf blessés. Daaw ci heure bi amoon na accident boo xam ne amoon na fi tamit quatre morts la amoon. Am na benn Korité boo xam ne aussi ci côté tool Sëñ Mansour bi accident amoon na fa boo xam ne ci guddi gi avant sapeur pompier di ñëw, booy bi yàgg na fa lool, dafa la ma 2 heures de temps. Barki démb ci yoonu Ndomor bi aussi benn accident am na fa, 5 heures du matin la fa nekk coincé fa ba 7 heures ci suba. Boo xoolee ci mois bii nii ñaari mel noonu am na fi.
Lu jëm ci wàllu kaaraange gi nee nañu des na, ndaxte ay at a ngi nii ñuy topp ci kilifa yi ngir ñu tabaxal leen caserne sapeur pompier ak benn centre de santé.
Kon Mboro dafa soxla caserne de sapeur pompier. Depuis boobu léegi ñu ngi koy jooy à travers même les ICS ak GCO, ay entreprise bu ñu fi nekk encore wër ko ba pare. Mboro war na am sapeur pompier, war na am centre de santé. Ba la ñuy évacuer rek ñu dee ci yoon bi. Te vraiment mu nekk ay difficultés yoo xam ne ñu ngi koy rencontré bu baax a baax a baax a baax fii ci biir Mboro. Ba pare découpage bi ni mu demee mooy Daara Xuddoos dafa ñëw wër ndomba. Bind nañu te président nee na mu ngi ci kaw table boobu ba léegi loolu lépp dara amul. Loolu nag ñu ngi lancé benn alerte ak le gouverneur Saër Ndao nga xam ne doomu Mboro la, président de la République Bassirou Diomaye Faye, ni leen nañ génn ci situation bi nekk Mboro. Mënul nekk ci 2 ans ay doomu aadama yu bëree bëri bëri ñàkk seen bakkan, surtout nag rawatina yoonu géej bi nga xam ne amul ay ralentisseur, amul dara. Y a beaucoup problème au niveau de Mboro.
Bilan accident bi diis na lool: 6 yi ñàkk seen bakkan, 9 yi am ci ay gaañuy gaañu yu méttee métti ba ñu rawale leen ci hôpital moom Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Jamono yi service hôpital bi ñu ngi leen di taxaw ngir ñu mën a am faj mu baax. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Jamono jooju nag ñàkkum kaaraange gi fës la askan wa dëkk ca diwaanu Kër Massar, rawatina ci quartier yi di Daaru Miset, Medina Xel ak Bun di dund. Li ko waral nag mooy forêt classée boo fa nekk. Neneen samba boy foofu lañ jël léegi di agressé ak di fàtt bakken. Loolu nag lañ bëgg mu dakk, tax ñi sàkku ci kilifa yi ñu jël ci matuwaay ngir yokk kaaraange gi. Leeral yeeg Aminata Ba.
Ñàkkub kaaraange bi ñuy nemmeeku ci lu wër forêt classée bu Mbaaw wuy nag di jur njàqare ci askan wi dëkk ci quartier yi ko jege, li ko dalee ci Daaru Miset ba ci cité La Linguère, jax ci Boune ak Medina Kell. Zone forestière bi di danger bu mag ci askan wi ay at ki léegi doon lu ma fuggee dëkkee ci Medina Kell di ñaawlu.
Lu mat 10 at a ngi nii insécurité Kër Massar dafay gën di yokku ndax màggaayam. Insécurité dafa rawee ci quartier yi nga xam ne dañoo sës forêt bi. Forêt bi day nekk rëccukaay, ay cas de viol daf fiy am, ay cas de vol daf fiy am.
Kër Massar ay mètre dong dox ci diggante mag poumon vert bu Dakar bi. Souffrance ñu dem nag ba koy dund saa su ne. Amadou Ba di ñaawlu li éclairage public bi doyul.
Amul kenn si ñun ki nga xamante ne maîtriser na milieu zone forestière bi, di dox ci alentour yi, di yor sa portable wala sa matériel Wala lu mel noonu. Waxuma la guddi de, mais bëccëg, en plein jour, mën nga leen di agressé. Te boo xoolee, li ci gën a métti mooy ñu fi jaar ñu bëri xamuñu. Moo tax fii agression yi dafi am 24 heures sur 24.
Ndax bi li ñàkkub kaaraange, askan wi nag bëgg ñu daal di tekk ab comité d'urgence, ay mesures préventives mucc ayib. Ñoom nag ñuy sàkku itam ñu daal di actualiser plan d'aménagement bu forêt classée bu Mbao.
Waroon nañu war a mun a monter fi benn comité bi nga xamante ne dañuy impliquer population bi, ñuy alerter en collaboration avec force de l'ordre yi fi nekk. Ñoom aussi, bu ñu mënee chaque jour, surtout à partir de 20 heures, ñu ñëw di veiller fajar. Te fii moom rey fi nit jàll si leneen dafa yomb trop. Ñu ñëw def phase d'urgence d'abord, jéem a yëkkati mur bi ba si kaw a kaw, def ay barrières, créer si ay portes yi nga xamante ne dañ fi créer waale ay postes tel que lu mel ne gendarmerie, police, eaux et forêts ak sapeur pompier.
Sàcc, agression wala sax faat bakkan ñu koy nemmeeku saa su ne ci wetu forêt bi. Askan wi nag di sàkku ci autorité yi ñu daal di jóg ci nu mu gën a gaaw yi ngir daal di aar askan wi, waaye delloo itam forêt bi fi mu nekkoon. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, 1 heure tegal 5 minute ca Kër Massar, Bambilor ak Sangalkam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllum yoon ak mbirum Moustapha Diakhaté, moom mi nga xam te ne moo nekkoon njiitu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Jëbal nañ ko procureur tey ji suba, maanaam defeere nañ ko. Mi nga nag ca kaaf bi di xaar jàkkaarloog procureur ngir xam lu muy dogal ci mbiram. Moom Moustapha Diakhaté, ñu jàpp ko di koy tuumal xotti war ma njiitu réew mi wala koo xam te ne dafa yor lenn ci daraja njiitu réew mi. Loolu nag gannaaw ay kàddu yu mu yëkkati woon di ñaawlu li nag ñàkk sàmmonteeg règle protocole ci gi ndaje boo xam te ne président de la République, premier ministre ak président Assemblée nationale dañ fa teewoon. Mu gis ne président moo war a jiitu, ñeneen topp ci gannaaw, waaye loolu amul woon, mu doon ko naqaru. Mbir moom la ñuy des ba léegi, mbirum Moustapha Diakhaté ak ki nga xam te ne mooy njiitu Amnesty Sénégal, di nag directeur exécutif bi di Seydi Gassama. Moom nag mi ngi ñaawlu mbir moomu jàpp gi, nee na dañ ko war a bàyyi ci nu mu gën a gaawee, tax rax si dolli tamit ñu daal di bañ di tëjati nit ndax ay kàddu yu ñu yëkkati. Moom sax nee na ñu ñi nga xam te ne ñoo nguur gi, loolu waru leen ndax ñoom dindi nañ ko bi ñu nekk opposition. Dañuy déglu kàddu yu Seydi Gassama.
Li nga xam ne moom la ñu wax, dañ ko teg ci vraiment ci ay charte yoo xam ne Sénégal daf ko signé, daf ko ratifié au niveau africain ak au niveau des Nations Unies. Charte yooyu, ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu charte yooyu, lan la ñu wax tey? Mooy jàpp ni teg ko ci biir kaso parce que dafa ay kàddu yu ñagas wala dafa saaga, dafa ëpp, sanction yu disproportionnée la. Moo tax dañu ne nañ ko supprimer, ñu remplacer ko par ay alamaan. Nit ki su la saagee wala su la diffamé, n'est-ce pas, nañ ko teg ay daan, te koy alamaan, mu fay alamaan yi mu jeex. Waaye jàpp ni di ko tëj ci biir kaso, loolu dafa ëpp, parce que débat de état démocratique lañu nekk nag. Ci biir démocratie, kaddu yu ñagas mënu fa ñàkk, ay dérive verbale mënu fa ñàkk. Ñi jiite tey réew mi, mais président Ousmane Sonko, lan moo premier ministre Ousmane Sonko, lan moo tax présenté wul à la présidentielle? Mais parce que dañ ko jàppoon, teg ko ay daan ci diffamation. Diomaye Faye ci boppam, lan moo ko ci biir kaso? Mais outrage à magistrat. Loolu yëpp parce que dañuy mer, wax ak seen xol, ñu wax loo xam ne, n'est-ce pas, ci la ñu sukkandiku pour jàppaleen, teg leen ci biir kaso. Kon ñoom tey dañ leen fal pour que ñu changer réew mi. Du rek ñu changer ko ci wàllum yorale alal réew mi, waaye ñu changer ko tamit ni démocratie bi di doxee. Moo tax ñu ngi leen di ñaan ñu def réforme yi, foog ñu am courage def réforme yi.
Mu nekkoon Seydi Gassama, di njiitu Amnesty, directeur exécutif kon bu bànqaas Amnesty bi nekk ci Sénégal. Mbir moom la ñuy des ba léegi ak ñi nga xam te ne ñoom nekk ci opposition bi. Daanaka ñoom ñëpp yëkkati seen kàddu di koy ñaawlu, nee neen jaay doole la bu nguurug Pastef, waaye loolu du jàll ndax ne duñ ko seetaan. Awa Mbaye.
Jàpp bi ñu jàpp Moustapha Diakhaté moom, Amidou Anne jàppewu ko lu jaadu. Mu bokk ci secrétariat exécutif bu APR. Mu ne teg loxo bi ñu ko teg loxo bokk na ci projet bi jéem a faase démocratie fii ci Sénégal.
Li ñuy def nii du lenn lu dul jéem ko tënk, jéem ko tiital, waaye jum nañu parce que Moustapha du kuy ragal. Mais au-delà de la personne de Moustapha, li am solo mooy Pastef bi mu jëlee nguur gi ba tey, et même avant muy jël nguur gi, bi mu nekkee ci opposition bi, dafa nekk parti boo xam ne bëggul démocratie, bëggul contradiction. Donc képp koo xam ne yaa ngi wax sa xalaat loo xam ne dëppoowul, méngoowul ak li Pastef xalaat, dinañ la jéem a tiital, jéem la toroxal. Waaye nag c'est peine perdue, lu ëpp tuuru. Donc démocrates yi, républicains yi, patriotes authentiques yi, nañu jóg taxaw conformément à la constitution pour jàkkaarloog ñii ba li ñu yëkkati ne dañuy transformer Sénégal autoritarisme wala dictature mu nekk un échec total et patent.
Mu yor communication bu Taxawu Sénégal, El Hadj Ibrahima Ndiaye, ne li ñuy toppee Moustapha Diakhaté jarul woon teg loxo, ndax démocratie moom moo may nit ñi wax seen xalaat ci am réew.
Bu fekkee ni ci li ñu dégg ni moom lañ wax ni moom la wax, looloo tax ñu arrêté ko. Ñun dañoo jàpp ni ci dëkk boo xamante ni dañuy woote démocratie, loolu waru cee am, parce que liberté d'expression droit bu ñu consacré la constitution.
Sénégal moo ko may nit ku nekk, et que démocratie dafa war a sukkandiku sax ci liberté d'expression, parce que bu ñu fàtte ni ñi nga xamante ni ñoo yor nguur gi nii, askan wee leen fal, donc ñoom suñu ay surga lañu, de sorte que ni bu fekkee ni ñi ngi ñuy liggéeyal, bu amee loo xam ne ñun gis nañu ci liggéey bi dañ ci war a am suñu baat ñu sànni ko ci, dañ ko cee war a sànni.
Moussa Sarr bu LD na nañu bàyyi ki fi nekkoon njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ndax gisul lu ko fi jaar.
République Sénégal daanaka amatul, parce que ñii bu ñu ñëwee ba léegi lu ñu def moom république nanguwoo ko. Ma ne police amul sañ-sañ di interpréter kaddu sénégalais bu jee xalaatam su fekkee ne méngoo na ak constitution dañ ko war a bàyyi, parce que Ousmane Sonko doon wax opposition kenn waxul sax genn wàll bi dañu far Sonko ak Diomaye pour que démocratie gën a law Sénégal. Mais lu ñu commencé nii moo gën a yees sax li Macky Sall doon def. Maa ngi ñaan ñu bàyyi Moustapha Diakhaté, ñu bàyyi Sénégal yi ku nekk joxe xalaatam, mais li dafa ñaaw te dañ ko war a libéré.
Ku jéeg politique bi bëgg ñu sàmmonteeg respect bi aju ci wax sa xalaat ci am réew, waaye li ñu nemmeeku mooy àq boobu mi ngi commencé na sax ci réew mi, ndax saa su ne ñu ngi jàpp ay homme politique, ay activiste ak ay chroniqueur.
Awa Mbaye, mbir moom sax ñuy waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis. Laata loolu des ba léegi ci wàllum yoon ak mbirum Aïssatou Sophie Gladima, moom mi fi nekkoon ministre des mines de la géologie jamonoy Macky Sall. Ñu war ko déglu tey ci kanam commission d'instruction bu haute cour de justice ñi ngir nag xootal dossier bi mu jëm nag ci tuuma yi ñu teg ci kawam, di maanaam lubal alal réew mi, setal xaalis, wante tam ger. Loolu nag toll ci cent koppar yu toll ci 193 millions ñeel nag xaalis bi nguur gi génne woon ngir xeex mbas mi di Covid 19. Moom Aïssatou Sophie Gladima nekk kaso depuis 21 mai. Moom nag kon di xaar jàkkaarloog attikat yi foofule ca tribunal. Mbirum tribunal ba léegi ak mbirum Africa West African Energy. Avocat yu Samuel Sarr nekkoon ministre énergie, ñoom nag yóbbu kayitu kalaame ci kanamu chambre d'accusation, ndax nee nañ ànd ñu ci dogal bi mu jël ne nag kii di Samuel Sarr, attikat bi dafa jël dogal ne dañ koy yóbbu ci kanamu tribunal ngir àtte ko fa. Loolu gannaaw bi mu paree ci enquête yi mu doon amal. Ñoom nag ñiy layool Samuel Sarr ne loolu dëppal ak yoon, ndaxte droit défense bi sàmmontewul ak moom. Ñoom nag tax sax ñu fas yéene mbir moom nag layee ko ci kanamu chambre d'accusation. Samuel Sarr, ñu fàttali ne daal di nañ koy bàyyi, waaye dafa nekk sous bracelet électronique, dañ ko takkalam rax si tamit def ko résidence, assignation à résidence, ndax wàllum wér-gu-yaramam. Moom nag jiite woon kër gi di West African Energy, ñu koy toppee lubal alal bu toll ci 8 milliards ci suñu xaalis. Une heure tegal 12 ca Mbayeen ak si.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy wax ci leneen di président Bassirou Diomaye Faye, moom nu ko dalee suba ba dimanche dina amal tournée économique, di maanaam tournée koom-koom, mu nekk nag bu njëkk boo xam te ne mi ngi amal bi ñu ko faleek léegi. Ci loolu sax dina dem ca diwaanu Podor, daje fa ak ñi nga xam te ne ñoo yëngu ci wàllum koom-koom, di naka noonu tam ñu yëngu ci wàllum mbay, lépp jëm nag ci fexe xool ni ñuy dem ba suqali gox yu mel ni Podor. Fekk nag baykat ya nekk ca commune bu Ngayène Sabax, nekk ca diwaanu Kaolack, ñoom di wax ne ba léegi gisaguñu jiw, gisaguñu engrais, te daanaka nawet bi tàmbali na. Tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di mbaral mbir yi, daal di leen di jàppale. Bar xam no moo wax ci turu baykat yu Ngayène Sabax, ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Fii ci Daaru Mbàpp moom, wax dëgg Yàlla, yàgg nañ fa am ay jafe-jafe yu mel ni jiw ak engrais, yàgg nañ koo jàmbat. Su état joxaan bu ñu ñëwee tamit, lu nit ñi askan wi di wax moo daan jiw bi doyut, engrais bi doyut. Waaw, njaay mi tamit buñ ci yeggee dafa xaw na jafe, surtout ren jii. Waaw, ren moom Yàlla def sax gerte bëri, waaye ni ko njaay mi dina gën a nekk problème. Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla dañ dee yëngatu ci wàllu mbay mi, waaye daal ni ñu gisee daal moom buñ ku ñu mënoon a dimbalee bu baax a baax a baax ci wàllu jiw engrais dinañu gën a arrangé. Waaw, ndax jafe-jafe yi lool heure bii bu jotee loolu rek moo gën a nekk suñu jafe-jafe. Baykat moom bu amee jiw am engrais bu doy, bay jot muy bay pare nga jëndal ko ko normal te teel, soo ko defee rek moom daanaka wàcc nga moom. Wàllu taw kii xar daf fi seer ren lool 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 lool. Affaire ndimbal yi ñuy dégg naan ay deer rek yooyu dañ koy dégg rek, waaye fii moom su ma yewoon ne gisuñ fi benn ndimbal loo xam ne ci affaire yi yooyu la jógee ñëw fii ci état, déedéet, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal moom nekkul suñu jafe-jafe lool. Waaw, wàllu biir dëkk bi pax yi, ndox mi bu nee jotee mbënn mi ñi dégg ci kaw fii la ëppee, ndax dañuy sa ci benn pax yoo xam ne xaw a kiimaay la, tey li wax dëgg Yàlla ñi ciy sonn lool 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 lool, bu nee jotee dañuy sonn lool.
Mu ne woon Barxam Lo doon wax ci turu baykat yi nekk ca Ngayeen Sabax, nekk ca diwaanu Kaolack. Fekk jamono jooju askan wi di Kerewan nekk ci diwaanu Sédhiou, ñoom li ñu bëgg mooy ñu tabaxal leen ab CM, naka noonu tam ab lycée franco arabe, ndaxte xale yi nag bu ñu amee am 36e ay jafe-jafe neen la ñuy dund, tax sax ba ñeen dañuy bàyyi jàng. Bakary Konté.
Bëri na ci ay xale yi bàyyi l'école bu ñu amee entrée en sixième ci diwaanu Kerewan. Loolu nag lu ko waral ñàkkum collège ak lycée franco-arabe. Amadou Dramé dëkk fii ci gox bi.
Xale yi dañu jàng français, dañu jàng arabe. Après entrée en sixième yi, dañu war la orienter xale yi ñu dem école franco arabe. Fii ci département Sédhiou ñu nekk fii, amul établissement secondaire franco arabe. Donc franchement ñun suñu xale yi suñu am seen entrée en sixième, amuñu fu ñu dem. Yu bari dañu bàyyi école.
Amul ndox bu sell fii ci diwaanu Kerewan et pourtant forage bi sorewul dara ci dëkk bi.
Ndox bu sell bi, franchement, c'est la compétence de la mairie. Janamalaari ak Kerewan soriwul, 1 kilomètre 500 la. Même am na forage bu mu am foofu, dafa yóbbu ndox ba Jannaba, moo gën a sori. Et puis Jannaba bokkul ci commune Janamalaari, Kerewan moo bokk ci commune Janamalaari. Am nañ ndox ay certaine diggante Janamalaari ak forage bi, distance moo ëpp Kerewan Janamalaari, mais fii amul ndox. Incapacité maire bi la, tamit bañ-bañ la.
Gox bi bokk ci département bu Sédhiou, ñoom nag bëri nañ ay jafe-jafe lu mel ni immigration clandestine. Abdoulaye Souane.
Bu gouvernement jàppale xale yi, man gëm naa ne duñ fi jógee di dem di dee ci biir géej. Ah nag gouvernement def li nga xamante ne moom la fas yéenee def, moo di mu moderniser agriculture bi. Pour ma mën ko moderniser, c'est vrai que dina ci def xaalis, dina ci def tracteurs yu bëri, mais aussi xale yooyu noonu di jógee fii di dem, na leen yóbbu mu former leen, mu tàggat leen pour que ñu mën a def agriculture moderne boobu, ñoom seen bopp ñu nekk ñu moderne d'abord bala ñuy def lu moderne.
Population yi nag ñi nga xamle seeni jafe-jafe yi ci ziara annuel bu seen guide religieux di El Hadj Arfan Chérifo Touré. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté dellu si ci wàllum yoon, wax nag ci lu soxal taxawaayu Ousmane Sonko ñeel nag wàllum justice ci réew mi. Moom nag mu yàgg di ŋàññ magistrat yi ak tamit justice bi, ak tamit lii di article 80 di opposant yi nga xam te ne dañ leen doon jàpp ndax dañoo gis ne dañoo xotti war moo njiitu réew mi. Loolu yëpp nag tey am ci jamono joo xam te ne ñoom ñoom nekk ci nguur gi. VAR bi dañ ci ànd ak Nafissatou Sylla.
Monsieur le président de l'Union des magistrats génn fii mbër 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 di wax naan day menacer nit ñi.
Lii lee xewoon ci ay jamono di woon ay kàddu Ousmane Sonko ca ba muy fare ci ku jegi moomee nag ci ay kàddoom mësuta raay raayee ñii di magistrat yu Sénégal.
Amatu leen suñu respect parce que respecté wu leen ñu, parce que respect dafa war a mutuel. Dégg naa nag gannaaw bi Pape Ousmane Sakho defee, Pape Omar Sakho defee, heureusement Ousmane sax du new ci. Bi mu defee njombeem ba pare, dégg naa Serigne Bassirou Gueye lay ngem lay waajal fi mu ne nii pour mu dem valider la forfaiture de 2024. Magistrat yi laa bëgg a waxal, delloo seen xel, du ngeen Yàlla, du ngeen yonent, ay nit kese ngeen.
Moom mi fi nekkoon opposant ci ay jamono mayul woon magistrat yi ci lu toll tarafatal ay ni ci di wax ci seen doxalin. Demoon na sax bay wax ni justice bi ci boppam dañu ko instrumentaliser.
Mënuñu saa yu Sénégal nekkee ci guuta, benn magistrat lay doon bu dee procureur, benn magistrat lay doon bu dee doyen des juges, wala groupe magistrat lay doon bu dee Conseil constitutionnel wala Cour suprême. Boo leen dajale woon ñoom ñëpp matuñu 10. Saa su réew mi waree tàkk, ñoo koy daal. Est-ce que loolu mën nañ ko continuer nangu? Au nom de quoi?
Article 80 yi tamit mësul noppi di ci wax, rawatina saa su ko président Macky Sall daan koy jëfandikoo. Mu yàggoon di koy critiquer ndax gis na ni dafa nekkoon ngànnaay boo xamante ne njiitu réew mi da ciy xoxatal ak di sonal képp kuy opposant ci kàddu yoo mën a jëmale ci moom, mu rëy wala mu yées.
Sur la pénalisation de l'opposition, on appelle ça pénalisation de l'opposition. Le camp du pouvoir n'a même pas voulu en débattre, alors que l'objectif ici était de modifier certaines dispositions du code de procédure pénale qui rendent automatique le mandat de dépôt en cas d'inculpation pour offense au chef de l'État, par exemple. Voyez tout ce qu'on arrête là. Il suffit de citer l'intervalle article 80, je ne sais pas jusqu'à quel article, et le juge d'instruction dit que je suis lié. Il n'est pas lié, c'est faux. Aucun juge d'instruction n'est lié. Mais c'est ça qu'ils utilisent pour prendre les gens et les mettre en prison sur des bases farfelues. Ça a déjà fait l'objet de dialogue.
Moonte de article 80 boobee ñu yàgg di waxtaane ni dañ koy coppi. Dialogue yu mujj yi rek régime bu bees bi organisé ko, doonoon nañ ko waxtaanee bu baax a baax, yàkkamti woon itamit mu am ay coppite, waaye ba fii ñu toll nii nag déggoo amagu ci.
Nafissatou Sylla daaneel ak lu soxal Tabaski gi ni génn.
Seetlu bi li daan am moo di ne jaaykat yi bu ñu tabaski jee daanaka dañuy del congé, ndaxte daañuy toog semaine wala lu ko ëpp seeni njaboot soog a dellu si. Waaye bi yoon moo di ne dañoo tabaski rek ñëpp daal di ñëwaat. Nee na li ko waral moo di dëkk bi dafa dëgër te xaalis amul. Reportage Salimata Sow.
Marché Colobane, jaaykat ya fa nekk tàmbalee ubbi boutique, wante laata loolu ñenn ci ñoom ñi ngi lijjanti lan la ñuy def ci biir yi.
Léegi ma jëndal la fay café bu mag bu mag ah.
Lu ci ëpp nag tabaski dañ daan seetlu jaaykat yi dañ daan toog lu mat benn ayu bés laata ñuy dellu ca marché ba. Waa ji ni xalaatu ko sax ndax réew mi dafa tar.
Réew mi soppeeku, jamono ji soppeeku, man xaalis amut te yaa ma gën a xam. Waaw, loolu moo waral loolu. Boo demee te yoroo xaalis yi toog fa duñu yàgg. Dañ koy ñoom ñu fi nekk ne daal xaw ma moo mënum de, waaye war nañoo bar de. Sonn nañ de, sonn nañ trop.
Ñaari commerçant yi seen taabal yi ñoo dend, mujj ñoo dem tabaski ji seen dëkk ndax mettiwaay bi ci noonee ñuy woo autorité yi.
Dëkk bi moom moo jëmaa jës ba dëgër, dëkk bi amul xaalis.
Mais mënoon nañ toog sax
une semaine. Yow nga war a fay. Yow da nga war a fay ci location, ndox, courant, fay njàngum xale yi. Boo toogee day metti de, kenn du la dimbali. Boo fekkee amoo wéeruwaay ngay sonn. Moo am na ñoo xam ne li ñibbi wuñu, dañoo sañ a ñibbi. Kan mooy ñibbi? Boo amul xaalis di nga ñibbi.
Dëkk bu doxul rek. Ah, dëkk bi moom doxul. Wax dëgg Yàlla moom ni yaakaaroon ak li am moom du benn quoi. Seulement yaakaar nañ ne wax dëgg Yàlla foo ko ne événement bu jotaan heure bi gars yi dinañ tëdd nelaw, wax dëgg Yàlla noppalu tuuti, reposé wu. Waaye instant yi moom ren dëgg Yàlla amul lu métti na trop. Ndax xëri na et puis feere yi dafa bëri. Man lan demee ba léegi maa ngi liggéey, amul benn suur bu ma toog.
Wallaay moo tabaski ci sax.
Non, nu may demee ngir waaye boo demee li nga fi wàcc mu gën a pire la ngay wuti waat fii, après da ngay toog di xaar rek.
Jaaykat bi nag moom ni fii dara garaawu fi, tabaski warul tax rekk nit dem toog tëdd, da nga war a liggéey, dëkk yu mag yépp noonu nañ koy defee.
Non, teel ubbi moom liggéey la rek. Liggéey moom heure boo sentiree ne war ngaa mën a dem liggéey am dara loo def sa poche moom demal liggéey. Tabaski toog ay une semaine sax fii la xew, waaye amul feneen.
Lu ci ëpp nag ci jaaykat yi ñoom xaaruñu sax tabaski bi jeex, dañoo dellu si ñëwaat ci seen ay activité ndax nee nañ poos yi amul dara te la leen di xaar ba léegi ma nga fa tege.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd njeeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay ñëw.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Réewum Côte d'Ivoire lañ koy tàmbalee. Foofu nag parti bi di PDCI daal di dàq doxub ñaxtu bi na mën a amal tey ji ci àllarba ji.
Dàq nañ ko ba samedi gi ñu dëgmal. Loolee la waa PDCI xamle gannaaw ay waxtaan ñuy seq ak kilifa yu préfet yu département yu bu Abidjan. Militant yeeg sympathisant yu PDCI nag bëggoon doxub ñaxtu jàppale candidature bu Tidiane Thiam, ñaawlu itam niñ ko génne ci liste électorale bi samedi gi ñu weesu. Ci ab conférence de presse, PDCI ñaawlu woon na ni ñu ko génne moom seen i président parti ci liste électorale, di woote nag ab manifestation àllarba gi, waaye dañ ko mujjee toxal. Ca Côte d'Ivoire la ñuy des ba léegi. Secrétaire exécutif bu RHDP nekk ci boppuk réew ma tontu na Laurent Gbagbo mi xamle woon ni moom ak i partem daañu xeex buñ ko dugalaatul ci liste électorale yi. Cissé Ibrahima Bakongo artu leen nag ne buñ bëggee wàcc ca mbedd ma, ñoom danañ leen fa fekk. Ñu déglu ko moom Cissé Ibrahima Bakongo ci micro Gobia Yabi.
Laurent Gbagbo et le PPACI veulent nous ramener dans
Laurent Gbagbo dañoo bëgg a delloo ginnaaw ci ay jafe-jafe ñoom ak waa PPACI, lépp nag ci seenu tële, seenu cuune ak seen bëgg fitna. Wax nañ ne dañuy xeex, waaye ñun ñoo ngi leen di xaar. Pare nañu ci bépp boor. Wax nañu itam dañuy wàcc ci mbedd mi. Ñun ci mbedd mi lañ dëkk te it dinañ ñu fi fekk. Fitna rek lañ bëgg, loolu amuñu ci jafe-jafe. Fekk na ñun ñu pare bu yàgg. Laurent Gbagbo moo ngi wax sax lu mu gëmul. Blé Goudé mi mu bokkaloon prison de la Haye mënu ko sax a baal. Kon ku mënul baale mënul wanaasu. Ñun mënuñoo wax lu ñu gëm.
Et il est incapable de lui pardonner cet amour.
Jàppale ni itam Laurent Gbagbo xamle ni dana wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu Côte d'Ivoire ëllëg alxames, fas yéene jaarale ko ci ab bataaxal bi ñuy siiwal ci page Facebook officielle bu PPACI, di Parti des peuples africains bu Côte d'Ivoire.
Dem ba Afrique du Sud, Georges, foofu nag lu toll ci 7 nit ñoo faatu gannaaw mbënn yu fa am.
Loolee gannaaw ab front météorologique bi nga xamante ne mooy indi ay taw yu bëri ak itam neige jëmale ko ci province yu est ak sud. Benn Pàcc ci autoroute bu mag sax bi lëkkale ñaari province yooyu dañ ko mujjee tëj ndax neige bi. Ay équipe nag yóbbu nañ leen fa niñ koy faral defee bu ab jéey amee ca province bu KwaZulu Natal. Service yu météo bu Afrique du Sud xam le ni fan yi ñu dëgmal ay taw yu bëri ak neige yi nga xamante ne danañ fi indi jafe-jafe danañ fa am ca capitale orientale ba ak province voisine ba ca KwaZulu Natal nekk ci côte est bi. Dialogue national ci Afrique du Sud ñu des fa ba léegi. Démb lañ ko lancé, président Cyril Ramaphosa moo defee ni lu mel jaarale ko ci ab discours à la nation. Moom nag mu xam ne ni convention nationale bu njëkk 15 ci weeru ko août lay doon, dana dajale yenn ñi yëngu ci société civile. Doomu Afrique du Sud yëpp nag daañu leen woo ñu joxe seeni jàmbat. Buñ ca noppee, beneen convention danañ ko amal ci ndorteelu ko atub 2026 ngir xayma wala bokk def bilan yooyee waxtaan.
Dem ba réewum Amérique, foofu nag couvre-feu la ñu amal ca Los Angeles.
Loolee li ko waral ay manifester yi nga xamante ne li ñuy bañ moo di ñu jëlee migrants yi yóbbu leen ca feneen, tax sax bu ñu jàppanteeg police, Donald Trump yi jël dogal ñu yóbbu soldat yu grande garde nationale ba foofu ca Los Angeles. Jamono ji sax am na ay marines ya nga xamante ne egg nañ fa foofu ca Los Angeles. Ana Rocha.
Situation bi doy na waar ca Los Angeles, te kaddu yu mujj yu Donald Trump yëkkati mën na gën a xambataal gi. Ci discours boo xam ne mu ngi koy defee ci ab base militaire, njiitu réewu États-Unis diggée na ni dina def kent lay kertanam ngir nee na féexal diwaanu Los Angeles ci li mu jàpp ne ab invasion la ennemi yu jóge bitim réew. Donald Trump daal di ordonné kon déployer ay soldats yu garde nationale. Am na yeneen téeméeri téeméeri marines yoo xam ne egg nañ foofee ca Los Angeles ngir mën a jàkkaarloo ak manifestant yi nga xam ne ñu ngi ñawlu anam yu ñuy génnee ñi amul këyit yi foofee ca Los Angeles. Maire Los Angeles di Karen Bass mu ngi xamle ni léegi nag ñu ngi ci état d'urgence foofee ca Los Angeles, te am na couvre-feu boo xam ne tàmbali nañ ko ca centre ville bu Los Angeles ngir acte de vandalisme yi ak pillage yi mën a dàq, ndax démb ci guddi am na lu ëpp 20 ci ay boutique yoo xam ne dañ koy yàqate, lu ëpp 100 nit ñu daal di leen teg loxo. Ajuma bi weesu ak léegi nag, Los Angeles di ñaareel li diwaan bi gën a mag ca États-Unis, ñu ngi fay nemmeeku ay jàppante yu metti diggante ay manifestants ak i takkader, ndax dañuy ñawlu li police fédérale immigration bi di teg loxo migrants yi ngir ñu mën leen delloo seeni réew.
Jërëjëf Anna Rocha El Hadj Ndiaye, foofu la ñu yemale xibaaru biti réew.
Jërëjëf yow tamit Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi la fay as njogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak match amical bi woon démb, Sénégal gagné Angleterre 3 bal ci 1. Mu nekk nag match boo xam te ne bu jeex yoon la.
Bu jaar ci yoon la. Jàngat yi mooy xale yi def nañu lépp lu ñu waroon a def ci terrain ba seen diggante ak waa Angleterre ba aye leen ñu dugal ay but, ñoom ñuy dugal di dem ba duma leen. Mu nekk nag guléet ci réew Afrique yi kenn ci ñoom di dem foofu ci Angleterre ba noppi di dóor Angleterre sax ci wàllu football. Ñi ko jéemoon ñëpp, anglais yi dañ leen daal di tëj ñibbisi. Sénégal képp moom mu mujjee fippu ba def jàllale ju ni mel. Loolu nag ci wàllu football lees ci mën a jàngat. Coach Moustapha Thiam, consultant la ca télévision Futurs Médias, nekk itam suñu xarit, am na njàngat lu mu ci def, ñu déglu ko.
Match bu intense, match bu technique, match bu tactique aussi, mais ñun tamit ñu am ci ay jàngat. Su ma ñëwee ci équipe bu Sénégal bi, ñu gis tey équipe bu Sénégal bu am taxawaay bu baax, équipe bu am discipline tactique, mais équipe bu jouer aussi sans complexe, te loolu c'est important parce que tey boo xoolee tey ni ñu jouer, da ngay xam noonu la leen préparé, te loolu c'est important dans le jeu. Bi ci njëkk mooy dama gis tey équipe bu Sénégal bi sur le plan défensif, bu ñu pertee bal bi, seen comportement, damay gis ni équipe bi heure bu ñu pertee bal bi, bu ñu mënta def pressing immédiat, dañuy def repli défensif, parce que quand l'équipe perd la possession du ballon dans le jeu, elle va opter entre deux options du jeu qui soit Le repli défensif ou le pressing immédiat. Damay gis équipe bi, heure bu ñu pertee bal bi, bu ñu ko mënta récupérer immédiatement rek, dañuy def repli défensif. Te le repli défensif consiste à se replier face à l'adversaire dès que le ballon est perdu, afin de préparer une série de rideaux défensifs. Le joueur le plus proche du porteur de balle doit empêcher de jouer vers l'avant. Damay gis tey équipe bi am comportement boobu, te loolu c'est important. Anglais yi, premier mi-temps dañu doon jouer zone de préparation, zone de construction, zone de finition. Mais après, en deuxième mi-temps bi ñu xamee ne Sénégal seen bloc bi dafa dense te seen jeu verticalité boobu mënuñu ko am foofu, moo tax après dañu sauter zone de construction pour jouer zone de finition.
Ñu wax itam ni Kalidou Koulibaly moom di capitaine équipe nationale bi nag nee na xale yi dëgg-dëgg wane nañu xarañteef bu wér ci seen diggante ak waa Angleterre. Kalidou nag ni lii dinañ ci jàngat ñoom jàngat bu baax a baax, waajal bu baax seen diggante ak ñii di waa RD Congo, ndax nag dañu war a éliminer jouer éliminatoire Coupe du monde te fokk ñu dem foofa am fa ndam. Te xam nañu ni ca moomu la réew di RD Congo dem fa football fa génne fa ndam lu jafe lay doon, wante ñoom nag nee nañu ay Sénégalais lañ te football lépp mën naa nekk. Kalidou nee na daal bu nu boolee mag ñi ne ci équipe bi ba pare ñu teg xale yi ci yoon, ragal na ni lépp lu nu yóotu dinañu ko jot. Ci wàllu défense bi tam Moussa Niakhaté démb yëkkati na kàddu ni daal li mu gis gaa ñi football ko, li mu gis ci wàllu mbooloo, ci wàllu booloo tam tax na fu mu toll nii daal ñoom amatuñu dara loo xam ne des ko am ay jeexi jaax wala nu ko tiit. Xam na ne fu mu toll nii daal suñu bëggee te muy dëgg si ñoom, ku taxaw seen kanam li xale di wax dinañ la fël jàll.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, war nañ mën fël jàll moom. Ni ñu wane moom, macha Allah.
Léegi seen diggante ak RD Congo moo des. Ñu làqarti leen, làpp leen foofa. Làpp Soudan fii mën a qualifié.
Bu ñu wanee li ñu wane démb de, kun mën a kun équipe bu ñu mën a dajal
lu gën a saf tuuti, lu gën a saf tuuti. Parce que anglais yi ak congolais yi bokkuñu.
Waaw, c'est vrai.
Foo ñu yokk tuuti dangar ak kaani.
Fii la.
Seen diggante congolais yi suñ ci bëggee génn.
Moom xeex rek moom.
Waaw, li ñu Waaw, li ñu wane démb.
moom xeex rek.
Nañ ci ñambaas tuuti safara.
Xeex xeex rek.
Mooy safara si.
Waaw, mooy
di xeexante, dóorante ak gajjante.
Fii moom Afrique am na ci solo.
rek tubaarkal. Fii moom tubaarkal.
Ah Diagne, waxoon nga boo jógee Ndar.
Waaw.
Aljana boo fa jógee. Si tabaski di nga ma jox ndéwénal, jotaguma ndéwénal li de.
Waaw, bàyyil ba fin du mois.
Jotaguma ndéwénal.
Ndéwénal li moom bàyyil ba fin du mois naa la ko jox fin du mois.
Day yéex, léegi laa ko bëgg Diagne, léegi laa soxla.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gayndey Sénégal yi duma démb gayndey Angleterre yi ba diri leen ci City Ground ga ca Nottingham Forest, mooy li yéenekaay yi xëy di waxtaane. L'Observateur nañu 3-1 ca la max ba mujj. Ismaïla Sarr, Habib Diarra ak Cheikh Tidiane Sabaly ñoo fa jaar, ñoo dugal ñetti biti Sénégal yi. Waa anglais yi seen benn bit ba ñu am, seen footballkat bi di Harry Kane moo leen ko marquel. Pape Thiaw mi entraîneur équipe nationale bu Sénégal, ay kàddoom ci L'Observateur mu fay xam le ne groupe bu def ay sacrifice moo leen may ndam li ñu am démb ci kaw Angleterre. Soleil national bind ne match amical Angleterre Sénégal, gaynde yi coob nañu Three Lions yi. Ginnaaw France mi ñu defaloon bagage ci Coupe du monde 2002 bi ak Brésil mi ñu daanoon ci match amical, Sénégal daaneel na beneen ponkal ci wàllu football ci àdduna bi, muy anglais yi ñu duma démb ci seenum réew. Les Échos nañu mu di lool histoire dana ko bind, ndax gaynde yi lu rëy te rafet la ñu def démb seen digg ak Angleterre. Anki dina kay nañu jàlloore ju rëy la Sénégal def ci Nottingham, ndax ba Angleterre de Angleterre ba léegi démb lay soog a dajeek équipe bu fekk baax déndu Afrique, match ba jeex anglais yi dégg leen muñal. Leneen lu journal Enquête gis ci victoire gaynde yi mooy Sénégal dafa fayu ci kaw anglais yi, ndax moo leen génne woon ci huitième de finale yi Coupe du monde ba woon ca Qatar. Sud Quotidien nañu gaynde Sénégal yi lu ñuy def démb du lu ndaw, exploit la ñu def, ndax dañoo fekki gaay yi ci seen dëkk duma leen dem ñibbi. Jëf ju rafet ju ñuy def ci Angleterre moo waral journal Record xëy na leen very good. Ña fa def good job, kenn ci ñoom di El Hadji Malick Diouf. Record yéen kay nee nañu mooy lum di Max, ndax Max référence la def démb. Source ne ko dolli ci Iliman Ndiaye, Habib Diarra ak Edouard Mendy. Waaye nag bu ñu gërëm mukk ñu togg añ bi fàtte ñi taxe na woon matt mi ñu toggee añ bi. Ne coaching Pape Thiaw biit lépp baax, lépp gonga, good, fine, nice. Ñu dikk ci mbiri Moustapha Diakhaté mi demoon démb ca dig te far fa fanaan. Vox Populi nañu dañu ko garde à vue, tuumay offense au chef de l'État la ñu ko teg ba war ko yóbbu mu janooj ak procureur bi tey ji. Maître Aladji Diouf di avocat di ñu wax ci journal bi ne ab client di Moustapha Diakhaté bi ko waa di convoqué doon ko auditionné, audition ga matul 10 minutes, ndax dañu ko laaj mu ne du tontu ci laaj. Ñu jox ko procès verbal bi ne ko signé, mu ne du ko laal. Ginnaaw baatub alku bi ko yóbbu woon kaso bu yàggul, Walf Quotidien nee nañu gile yoon baatub tubaab bu ñu naan gougnafier moo ko nar a yóbbuwaat kaso. Moustapha Diakhaté dane li mu gis keroog ca dialogue national ba mu di Ousmane Sonko nekk ci digg bi di dox, Diomaye Faye ak Malick Ndiaye nekk ca wetam, ñuy njaabaka xàqataay, protocole bu baax du demee noone. Ab avocat di El Hadji Diouf ne Gi mu ŋàññi protocole bi, loolee lañ ne dafa offensé chef de l'État. Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, nee ci journal bi yàlla bu ridicule de rey. Thierno meneen di Thierno Bocoum, borom Agir, nañu ci journal bi li am ba des mooy Sénégal dafa am benn premier ministre boo xam ne li mu bëgg a soppali ko mooy taxaw ku wax sa xalaat mu effacé. Moundiaye Cissé bu ONG 3D nee ñu ci journal Point Actu li Moustapha Diakhaté wax jarul woon ñu ko ciy convoqué ba naan ñoo ngi ko ciy garde à vue, te lii bu wéyee dinañu tere nit ñi ñuy wax seen xalaat ci réew mi. Alioune Tine, borom Afrikajom Center, di ñu wax ci xët mu njëkk journal Tribune leneen li ci nar a am mooy bu ñu bàyyiwul opposant yeeg activistes yeeg journalistes yi ñuy convoqué ak di leen tëj, danañu dem bay defar ay héros politique ci biir kaso yi ci réew mi. Alioune Tine ne lii dëgg tey dëgg mooy nañu bàyyi Moustapha mu dellu Njaxate, bàyyi ko muy wax xalaatam ci réew mi ni ko taxawaayu opposant maye.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum wax sa xalaat ci Sénégal ak tolluwaay wi. Sabab li nag di mbirum jàppuk Moustapha Diakhaté. Ngir waxtaanee ni mel, daañu ci ànd ak Alassane Seck, jiite Ligue sénégalaise des droits humains, LSDH, di kuréel gi seetu ak ak yelleefu doomu aadama. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu. Jërëjëf. Dañu am tam ci waxtaan wi ak Ibrahima Malick Thioune, moom di juriste. Monsieur Thioune, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleek Alassane Seck. Yow ji nga jiite kuréel goo xam ne saytu àq ak yelleefu doomu aadama. Moustapha Diakhaté ñu téye ko gannaaw ay kàddu yi mu yëkkati jëm ci wàllum protocole président de la République, wax ne dañoo sàmmonteeg sart yi, utiliser benn mot guñaafiye guñaafiye, ñu daal di koy jàpp ndax loolu. Yow, naka nga gisee jàppam googu?
Waaw, xanaa di ko regretter rek. Xam nga, Sénégal su fekkee ne dañuy bëgg a avancer suñu démocratie, naam, citoyen bu nekk dafa am aussi responsabilité suy wax. Wax aussi day am teggin, wax day am yar. Quoi qu'on dise aussi, soit Sénégal dafa nekk démocratie bi lay woote bokk, moom lay ñaan, moom lay demandé. Malheureusement nii, comme li ñu wax rek, liberté d'expression am na limite. Doo wax lu la neex heure bu la neexee, ça c'est un constat. Mais en même temps, sunu loi yi amoon depuis Senghor ba léegi, loi yi changé wul. Même su fekkee ne ñoom nguur gu bees yi nee nañu woon depuis avril, depuis le mois de mars 2024, que dañuy def ay changements systémiques. Bu ñu amee assemblée bu bees, comme li waroon am novembre 2024, dañuy changé loi yi ba loi yi mën a dindi yoo xam ni day am lu ñuy tëj kaso.
Ah, mais laataa ñuy gën a sori ci waxtaan wi, xóotal ak yooyu, est-ce que kàddu yi mu wax jëm ci wàllu ñàkk sàmmonteeg protocole bi, loolu jaroon na ko woo ba di koy jàpp? Est-ce que jaroon na ko pour yow?
Non, man sama gis-gis yaru ko woon, mais xam nga nag, man du ma may apprécier. En dernier ressort mooy juge bi, wala boog loi bi xam ni, wala procureur boo xam ni, wala boog ki koy déglu mooy apprécier. Man sama appréciation moom mooy, man en tant que démocrate, dama koy pénétrer, damay bàyyi mu jàll. Mais nag du man maay loi. Loi bi moom mooy dafa am koy interpréter, mooy juge. Moo tax man ni malheureusement li ñu digale woon ñoom nguur gu bees bi, dañuy def ay, comment dire, depuis le mois de mai 2024 dañuy def assise de la justice. Xam nga boobaag léegi dara changé wul, dara bougé wul. Ñu amaat assemblée nationale bu bees en novembre 2024. Boobaag léegi am na 7 weer, 8 weer, amul benn loi bu changé. Loolu lépp day tax ba ku nekk ci ñun war naa am responsabilité, xam sa bopp pour ëllëg ne dara changé gul Sénégal.
Léegi laata moom Moustapha Diakhaté, Abdou Nguer, waaye itam nit Assane Diouf, naka noonu tam Oumar Sow ak ñeneen, jàpp nañ leen gannaaw kàddu yu ñu yëkkati, ñu yoon topp leen ba tëj leen. Est-ce que liberté d'expression dafa menacée ci Sénégal?
Mooy li ma la wax rek, mooy tant que changé wuñu loi yi, dara du changé. Moo am actuellement nii. Donc ku nekk day wax, xam wax loo xam ne changement amagu fooy. Dama ciy insister, changement su amagul, bu ñu yaakaar ne danañ ko dindi comme ça, parce que loi bi, magistrat bi dafay mujj topp loi bi. Loi bi am mooy loi bi amoon, bi fi amoon depuis Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall. Donc loolu daal pour man moo jiitu, moo mujj. Ñu changé loi yi mu ànd ak jamono, ànd ak démocratie, ànd ak évolution bi am ci démocratie, am quatre trois alternances. Pour man loolu moo jiitu. Tant que nag loolu amul, nanu xam rek ni malheureusement dañu yaakaaroon amul. Kon nag dañu wax nguur gu bees bi ñu baral seen loxo, gaaw jël ay loi yu bees yoo xam ne day def réforme de la justice, day def réforme ay loi yi, teggi ay article 80 ak yu niroog moom, xam ne day indi nit kaso. Ñu moytu kaso bi, kaso bi moo mujj. Pour ñun loolu daan xalaat ñun dem liberté, ñun défenseur des droits de l'homme dañu wax ni waruñu pénaliser ci loolu ñuy wax Délit d'opinion wala boog délit d'expression, nga wax loola neex. Am na am fu ñu ko mën a dindee, fay loo nit ñi ay amende moo gën tëj kaso. Kaso moom pour man mi moo jiitu moo mujj.
Na ñëwaat ak yow Alassane Seck, wéyal waxtaan wi. Laata la dañu ànd ak Ibrahima Malick Thioune di juriste. Monsieur Thioune, dégg nga ko, wàllum article 80, chaque fois ñu koy wax, mu ju coow ñi ci jàpp ay nit. Li ci mujj mooy offense au chef de l'État bi nga xamante ne moom lañ koy toppee, ak tamit offense au chef de l'État à une personne exerçant tout ou une partie des prérogatives du chef de l'État. Est-ce que loolu, kaddu yi nga xamante ne moom la wax, est-ce que jaroon na ko? Ak tamit par rapport au plan judiciaire, ñu xoolaat tamit yenn articles yi, xool ba nga xamante ne, parce que ñi fi nekk loolu ñu digg woon, mais ba léegi mbir mi amul la woon fa woon du jëm ci wàllum article yi nga xamante ne day yóbbu nit kaso gannaaw ay kàddu yi ñuy yëkkati.
Waaw, jërëjëf. Laaj bi buñ ko càmbaree ci dëgg mooy: est-ce que suñu démocratie bi ñu ko tëggee, wax sa xalaat ci démocratie bi warees na laa mën a yóbbu kaso, déet wala waaw? Laaj bi foofu lay fenk, foofu lay fasoo. Démocratie, kàddu moo ko yor. Nit ñi dañuy wax ay jokkalante. Amu ci kenn koo xamante ni foor nga ba tiim àtte yi wala woyof nga ba ronu àtte yi. Président de la République, li muy doon doon président de la République, nit la, politicien la boo xamante ni dafa am kàddu ci politique, ñu war ko tontu ci politique, muy posé ay acte ci politique, ñu koy tontu ci politique. Article 80 bii nga xamante ni moom la ñu jël tey, article 80 bi, li mu yàq Sénégal, mais kenn kenn xamul nu mu toll, parce que dañ ko jël def ko tëggee ko ñaar. Benn bi, dañuy jël président de la République fan kan ko malaan boo xamante ni daanaka malaanu ñu laay la sax, kenn mënu koo laal.
Mais là, c'est le président de la République en tant que première institution, la clé de voûte des institutions, moo tax ñuy wax.
Waaw, loolu conception boobu, gis nga, conception boobu benn conception la bu jógee période médiévale. Ñu doon wax benn waay bu ñuy wax Kantorowicz, moo bindoon benn téere bi ne ñaari yaramu buur, les deux corps du roi. Ñu ne benn bi c'est un corps sacré, benn bi c'est un corps physique. Corps physique bi mooy dee, waaye corps sacré bi dee. Kon corps sacré boobu noonu, yaram boobu dañ ko war a sacraliser, kenn waru koo laal. Bi ñu jëlee loolu dugal ko ci législation européenne yi, bi ñu ñëwee Afrique ñu koy utiliser, colon yi ñoo ko fi indi ak état autoritaire ñoo ko doon utiliser pour nekk une répression. Baat yi amul solo. Xam nga lu am solo mooy jëfandikaay bi ñu koy def. Article 80 ak nu ñu ko dafa am ñaari problème. Problème bi mooy article 80 dañ ko war a dépénaliser. Wax sa xalaat, wax leneen ci président, wala nit yóbbu nit kaso. War nañ ko, ça pas dire que duñ ko
sanctionné. Mu nekk loo xamante ne lu kàddu ne lu teggi ne la kàddu yoo xamante ne dépassé wul dégg-dégg.
Bu fekkente ne nu tegginewul na, am na yeneen procédures yi ñu am, ay diffamation, diffusion de fausses nouvelles, yooyu ay infractions yoo xam ne mën nañ taxaw. Mais jëmmi président de la République waree su koo wax dara. Et puis bon, article 80, boo xoolee interprétation bees bi ñu ci am ni, da ngay xaw ay retaan. Président de la République wala képp koo xam ne jox nañ ko ay droit wu président de la République, mais planton bi gën a ndaw bi nekk ci administration bi, délégation président de la République la yor. Fonctionnaire yi nekk Sénégal yëpp, ils agissent sur délégation des pouvoirs du président de la République, parce que président de la République la ñu fal. Kon kay donc gis nga dañuy dem ba fenn instant du leer. Te bu ñu nee offense au chef de l'État, est-ce que offense mooy lan? Offense mooy wax sa xalaat wala mooy weddi ko wala mooy lan? Il faut ñu xool loolu fan la taxawee ak fan la yem. Waxuma nag, waxuma ni lu neex waay wax. Démocratie du lu neex waay wax. Wax dafa am fu muy yem. Dafa am loo xam ne waru cee yegg. Loolu ay encadrement la. Mais li ñuy bañ mooy li nga xam ne man en tout cas moom lay bañ mooy ñu jël article 80 bi ni mu belee nii, xool histoire article 80 bi. Suñu xoolee taarixu article 80 suñu juridiction yi, dañuy gis ni article 80, utilisation bi yëpp, c'était des utilisations yoo xamante ni ça a été pour réprimer ay velléités de contestation politique. Jóge nañ fii, bërki Demba Ndiaye lañ jóge ci Macky Sall. Bi ñu jógee ci Macky Sall, bu ñu xoolee article 80, ñan lañ ko doon utiliser? Dañ ko doon utiliser juste pour noppiloo ay opposants. Tey dafa mel ni loolu mi ngi, loolu day xaw a drôle. Parce que wax sa xalaat boo xam ne da nga waroo ak président de la République ci gis-gisam. Maintenant nag ay saaga, ñun suñu dëkk, il faut ñu nangu leen. Démocratie du Démocratie yëpp ñoo war a yem. Démocratie bu nekk dafa am lu koy taaw. Li koy taaw mooy nit ñi ni ñu tëggee seen nekkin. Ni ñu tëggee seen nekkin mooy seen àq, seen yelleef, seen gëm-gëm, seen yooyu. Moom la ñu woddee ñun suñu démocratie bokkul ak ni ko France woddee, bokkul ak ni ko États-Unis.
Léegi monsieur Thioune, par rapport à la justice, parce que boo xoolee justice ñooy woolu nit ñi, parce que wax nga di tel propos, tenir nga tel propos, offense la ak yooyu noonu. Est-ce que justice aussi amuñu ci benn wàll, benn responsabilité par rapport à cette situation? Parce que juge bi mooy woolu, mooy si poursuivre nit pour ay délit d'offense au chef de l'État ak yeneen.
Waaw, justice, xam nga justice c'est un organe hétéronome. Justice du doxal boppam. Justice bu doxee rek dafa am lu tax mu dox. Il faut infraction am pour justice yëngatu. Ni ñu tëggee suñu système judiciaire, suñu système pénal bi actuellement, ni ñu ko tëggee, juge bi dafa am foo xam ne boo tollee dafa am obligation de se saisir. C'est-à-dire yoon moo koy tënk pour mu def dara, defewu ko ci coobare boppam. Ndax kon bu ñu soppee yoon bi rek dinañ soppi doxalinu justice bi. Léegi nag li muy indi mooy li ngay wax nii, mooy perception bi nga ciy am, mooy ni ñu koy gisee ak ni ñu koy jàppee. Xooluñu ndax juge bi bi muy woolu diw wala bi ñu koy ñàkk woolu, yoonu ko tënk ngir mu woolu ko, mais dañuy xool ni woolu bi bari na. Léegi perception boobu day def ni juge bi day nekk un acteur politique. Dafa mel ni juge bi mooy dox ci diggante ñi nga xamante ne ñu ngi jogante ci wàllu yoon, juge bi mooy dox seen diggante ngir di ko àtte naan kii war naa bokk, kii warul bokk, kii war naa, kii warul kii. Loolu la ñuy wax une judiciarisation de la politique. Te juge nag ay la yoon. Bu ñu nekkee ci démocratie, juge dafa am nu mu war a doxee. Am na juge warul dugg ci politique, politique warul dugg ci juge. Waaye am na noo xamante ni tëggee nañ ko suñu yoon ba politique day dugg ci justice, justice day dugg ci politique. Ndax politique bi muy liggéey justice mooy premier ministre, mooy kilifa ministre de la justice, muy kilifa procureur bi nga xam ne mooy toppaate. Léegi nan la politique di duggee ci justice? Mooy ay jogante yoo xam ne ay kaddu ak ay mbir yoo xamante ni politiciens yi ñoo ko seq, day mujj ci kanamu juge bi mu koy atte. Loolu duggan, loolu day indi problème ci démocratie, ndax démocratie doxee noonu. Démocratie, ku ne da nga am sa foo xamante ni moom lañ la xàllal ci nga war a dox.
Nañ ñëwaat ak yow.
Bu fekkente ni kii day dugg ci mbiru kii, bu boobaa day indi leneen.
Ah, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, monsieur Thioune. Laata loolu dañuy àndaat ak Alassane Sock. Je sais que situation bi yàgg nañ ko jooy ci Sénégal, mais ba léegi même chose la, rien n'a changé. Régime bu ñëw diggée ne di nga def lii, di nga changé article 80, di nga ko fi jëlee, mais dara du changé. La preuve mooy daaw amoon nañ assise de la justice, waaye taxul mbiri soppeeku te ñi yoon di doxee ci wàllum réforme yi. Ba ci sax dialogue bi ñu génn moo nekkoon point de discorde, gars yi jubóowuñ ci article 80 bi, offense au chef de l'État ak yenn. Tey nan lañ mën a ba nga xam te ne situation boobu daañu ko dépassé?
Malheureusement Ndiogou, malheureusement boobaak léegi loolu dara changé wul. Xam nga ñuy def assise de la justice en mai 2024, ëpp na 11 weer, ëpp na 12 weer. Ñu ngi ci mois de juin. Donc lépp day wane, day expliquer ni ceci explique cela. Donc ñoom am nañ volonté politique. État bi depuis 13 mois jëlul na décision ji pour réformer la justice. Donc barki démb ñu jógee dialogue politique bi, xam ne le point de discordance mooy article 80. Day wane ni amaguñu volonté politique pour que état bi changer les lois yi fi nekk. Donc rupture systémique bi ñu annoncé woon amul, amagul bokk. Boobaag léegi ëpp na 12 weer, 13 weer, 14 weer. Donc loolu day expliquer que loolu moo tax ba la woon ba léegi mi ngi fi, la woon ba léegi mi ngi fi. Depuis Senghor, article 80 mi ngi fi, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall. Donc loolu lépp la day expliquer ni tant que loolu changé wuñ ko, ñun citoyens yi war na xam suñu bopp. Koy wax, waxal loo xam. Te puis il faut que ñu tàmm am suñu responsabilité ci ay wax. Man mag laa, doo ma wax n'importe quoi. Man yaa dana wax ci rajo bi ak yow Ndiogou combien de fois. Ëpp na 10 yoon mosuma dégg wax may jël sa gémmiñ. Nit dangay wax wax bu yaru, wax bu teggi ne, wax bu am responsabilité. Man loolu laa gëm. Mais doo wax lu la neex, parce que on est en Afrique, am si ay limites. Afrique la nekk, on n'est pas en France ni en Angleterre. Ñu ngi en Afrique ak suñu limite, suñu limite objective. Donc lu mën a am daal moom mooy nanu moytu xuloo, dagga sante, xaste, wax wax bu ñaaw, wax bu tegginul, surtout ci ay kilifa. Man daal loolu laa gëm. Ma ñoom xale yi nekk ci nguur gi, parce que ñëpp maa leen mag fuuf, mais damay éviter di wax loo xam ni ëllëg damay nekk loo xam ni pour man du wax bu normal, bu normal.
Mais nit ki am si am nga sañ-sañu critiquer boo gisee lu jaarul yoon nga wax ko, mais nga ci ànd ak teggin nga wax ko. Mais dafa mel ni critique boobu sax léegi da nga koy xoolaat.
Waaw, man ne moo tax man la critique moom ma déggaguma critique moom critique, parce que yaa ngi wax, parce que man waa APR yi, à part un ou deux, kenn jàpp ci kenn. Ñi ngi wax, ku mel ne ay Ziar Iyane Thiam, ku mel ne Amadou Ba numéro 1, ñi nga wax lu leen neex.
Mais bu teewul kenn duñu wax loo xam ne da leen ŋàññi. Nit ñi day xam seen wax, wax lu mooy jiitu googu day wax critiquer avec respect, respect, respect moo jiitu. Mais doo wax nit ñi wax moo bu la neex nii, da nga koy wax sur un coup de tête, après mu nekk loo xam ne lu rëy la, surtout loo xam ne ci wax penc mi la. Penc mi day am respect. Loolu laa gëm. Man, je suis défenseur des droits humains, je suis pour la liberté de des expressions. D'accord, moom ñu tëj kaso nit ci ay waxam, mais nag nit ku nekk nag na nga nekk mag sa magum bopp, wax loo xam ne moom nga wax tegg na, respect la, loolu moo jiitu, moo mujj.
Jërëjëf monsieur Seck, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Alassane Seck, njiite LSDH Daniel, ak monsieur Ibrahima Malick Thioune. Monsieur Thioune, pour yow, yan yoon la mën a jaar ba nga xamante ne li ñëpp xaar, maanaam coppite ci wàllum article yeeg wàllum yoon, dina am ba nit ki daañu mën a wax seen xalaat, waaye avec responsabilité, yoon dootu leen topp pour ay mbir yoo xamante ne dañ koy yëkkati jëm ci wàllum liberté d'expression te ñu am ci sañ-sañ, yoon may leen ko, monsieur Thioune?
Ma ne on doit repenser la démocratie. Suñu démocratie dañ ko war a xoolaat. Mooy démocratie bi Sénégal am, démocratie la boo xam ne ñu ngi jógee, en tout cas héritage colonial la, ay logique post coloniale moo ci nekk. Petit police ni muy agir, parfois dañuy gis police day agir, mu am benn excès de violence. Ñu gis yenn disposition yoo xam ne ay disposition archaïque la. Démocratie moderne yëpp génnee nañ ko seen dispositif. Offense à chef d'État amatul France. Yu bari démocratie dañ ko war a toog ñu xalaataat ko. Assise politique yi baax na, assise de la justice baax na, waxtaan bi. Léegi nag bu ñuy leem di leem, dañuy xëy takk. Bu ñu waxtaanewul loolu yëpp, ay mesures cosmétiques la ñuy def. Parce que tey génneel code, bu ñu génnee article 80 ci dispositif pénal bi, génnee article 80, ça ne règle pas le problème, parce que du problème bi du article 80 rek. Article 80 la lenn la ci yi nga xamante ni moo teree démocratie naat Sénégal, moo teree démocratie bi yegg dayo bi mu war a yegg bi ñu ko yaakaaree. Loolu nag, il faut sortir de yenn affaires yi, c'est-à-dire du ne du problème mu diw wala diw wala diw. Problème mu Sénégal la yëpp. Mais nag dafa am ñoo xam ne ñoo am responsabilité organisé ko, mooy ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla teg nguur gi seen loxo, ñoom ñoo war a waajal démocratie. Ndax boo ko seetloo, ñoom loolu lañ diggee woon. Liggéey bi li ci ëppoon solo du woon nit ñi dañuy xëy ak ñun Sénégal day nag. Li ci ëppoon solo mooy déedéet, nañu dekkalaat démocratie ba fii, waaye mun fi samp ndëndam, wax fi xalaatam ci kaw nag dayo yi nga xamante ni suñu dëkkin, suñu xalaatin, suñu gis-gis nangu na ko.
Kon daal foog ñu xoolaat texte yi ba nga xamante ne dina méngoo.
Ñu xoolaat système bi, pas texte yi. Texte yi lu ñu bind la rek. C'est le système qu'on doit repenser. Mooy régulation yi, dañu war a xool doxalin yi sur le plan politique, doxalin yi sur le plan économique, doxalin yi mooy rupture systémique boobu ñu wax noonu. Rupture systémique mooy système bi lépp li nga xam ne am na alaaqa ak suñu dundin, loolu dañ ko war a saytuwaat ba nga xam mu doon li nga xamante ni moo war. Li war a am, nañu fexe ba mu am. Noonu rek la.
Jërëjëf monsieur Thioune, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Ibrahima Malick Thioune di juriste, ñu koy gërëm del tam di gërëmaan bu baax Alassane Seck, njiitu Ligue sénégalaise des droits humains, LSDH, di kuréel guy saytu àq ak yelleefu doomu aadama. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader Lo Abdou Khad ci machine bi, production Aliou Ba, Abdoulaye Diop, chef d'édition Anna Rocha. Ci kanam tuuti yëgle tàgge yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.